Naa li ma bëgg a yokk ci jàngat bi sëñ Mourtala doon def, ndax jëwriñ daf may laaj sànq, daaw dañoo toog 8 weer daayira yow ñu, waaye 4 weer yi jëm ci màggal bi ñu ko daayira, màggal gi jàppandi woon na ak gàmmu gi. Waaye li ko waraloon mooy daaw dañoo yokkoon sas yi 50%, maanaam ñi doon joxe 250 000 dañoo joxe woon 375 000, ñi doon joxe 125 000 joxe 187 000. Loolu dimbali woon na daara ji daaw, te ren nag loolu amut. Ba pare jàngat bi sëñ Mourtala def daal di taxaw mooy ñi nga xamante ni dañoo doxul ci sas biñ leen sas, nga xam ne bu ku nekk joxe woon sasam mën na am situation bi critique bi ñu mu rappelé léegi nii luñ ko dund. Waaye nag man dama bokk ci ñi am yaakaar, comme ni mu ko waxee, tiit naa, waaye nag maa ngi am yaakaar comme moom it ni mu ko yégee. Li tax mooy démb dama dugal audio wax li fi xew, am na lu ñu ci war a dolli, mooy ñoom ci réunion bureau bi dañ ne 5 millions la ñu gàmmoo daaw. Loolu mooy bu ñu yokkul war nañoo gàmmoo 5 millions, te fàttali ne 200 et quelques mille moo des. Waaye ci audio bi ñaari membre dañ ma woo, maa ngi koy leeral jëwriñ. Kenn ki yëg ni dina ma jox 250 000, dina joxe 250 000, sasam mat na. Loolu nag jàngat rek laa bëgg ñu def ko ci ñun. Waaye bi may dama génnoon, bi may dem teguma ci 2 waxtu, keneen woo ma ne ma dinaa joxe 200 000. Ci daara ji lañ nekk, maanaam ñu xam boroom yitte yi kawe yi nekk ci daara ji, ñun ñëpp war nañoo jàngal. Moo tax ñu war a rafet njort, ndax ay góor Yàlla ngi ci biir daara ji. Ku ci nekk ñun nag day bàyyi loolu xel rek, def jéego, te ñu am yàqin ni daa am ñu ñu yaakaar, te jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax ñu yaakaar ñu. Mooy ci gàmmu gi lañ fa war a def. Xanaa duñ ne dañuy taxawee nii daaw daaw géej, ren ñu bëgg a taxawee neneen, loolu moom xalatuñ ko. Kon ku ci nekk ci ñun na ko bàyyi xel, dañuy def yitte rek. Yaakaar naa li sëñ Xaadim fàttali nii moom doy na soññe, ñu defi jéego te góorgóorlu ngir jëmmi sëriñ bi, ndax nag laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'ahaa. Fi mu toll nii sëriñ bi xam ne li ku nekk ci ñun li nga mën ak li nga mënul jamono ji. Waaw, moom nañu woowaat sëñ bi rek te bàyyi xel li nga xamante ni moom la gaa yu baax yi soññee. Ñu ngi tubaab bu baax, xam naa bu jëwriñ defee tënk yu mujj yi am nay information yu war a jàllale ak képp koo xamante ni rek mën nga cee dolli ci it liggéey bi. Jërëjëf.